Après le match, nous sommes une famille. Après le match, nous sommes des amis. C'est comme ça que les coachs apprennent aux élèves, aux joueuses, comment se comporter sur le terrain ou en dehors du terrain. Mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Petit Rebond. Petit Rebond, comme ni ñu koy faral di defee, valoriser li nga xam ne mooy basketball sénégalais. Kon léegi léegi ñu wax leen fi ñu jëm. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Comme niñ koy faral di defee, tey ñu ngi fii si Gaye Academy.
Waaw.
Gaye Academy nag, ku ko xam xam ko si biir li nga xam ne mooy basketball sénégalais. Ñu war a waxtaan ak tur bi naka la?
Daba.
Daba nan?
Daba Diouf.
Daba, lan moo la indi fi nga xam ne mooy Gaye Basket?
Ah, salaamaaleykum, maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant.
Club bi dama fi ñëw pour entraîner, en même temps suivre sama carrière, parce que fii moom dañ lay former ba pare, dañuy veiller sa jàng et tout. Centre bu baax la daal. Dama gis ne am na kii daal, moo tax ma ñëw fi, am na avancement daal.
En fait, terrain bi moom, comme niñ ko xamee moom, fii moom avant tout sax fii nekkul woon terrain basket. Ay mbalit la woon, ay comme kër la woon, ñu toj ko. Après léegi ñu daal koy benn ay étranger ñu ñëw ñu defaral ñu ko ba mu baax yooyu noonu et tout ça. Si la nekkee terrain basket, moo tax mu attiré xale yëpp, yaa ma gën a xam.
Maanaam yow fi nga dëkk?
Waaw, man boo jàddee nii rek tout près.
Maanaam ay étranger ñoo ñëw aménager leen fii ba ngeen ñëw jàng si basket bi. Ba nga duggee si ki nga xam ne mooy Gaye Academy, naka nga lan nga sentir ak lan moo taxoon nga jóg ba ñëw dugg si li nga xam ne moom lay jàngale?
Ah, bi ma si duggee moom gis naa ci changement moom, parce que melu ma woon nii, ndax ba may dugg maa ngi woon mëxëri laa woon. Te instant yi maa ngi nii mees na tuuti na yooyu noonu et tout ça.
Maanaam lim lay jàngal mi ngi dugg.
Oui, mi ngi dugg te ñoo ngi dem ay club di jouer et tout ça, ñuy xam suñu bopp ñun travail bi daal moo ngi si ñun daal.
Am solo.
Am na fu ma njëkkoon nekk, mais foofu yàgg ma fa, presque ay 3 mois laa fa def rek daal di ñëw fii.
Fi nga jànge bas. Ban objectif nga am ba nga ñëwee fi nga xam ne mooy Gaye Academy?
Pour réussir, entraîner, gëm sama bopp, génn si incha allah, loolu moo fi indi.
Parce que d'habitude ñi nga xam ne ñooy jàng li nga xam ne mooy basket, la plupart boo leen di wax comme génération d'aujourd'hui dañ naan tukki tukki, alors que tukki bi am na lu ko waral. Est-ce que jàngal nañ leen exactement li nga xam ne bu agent ñëwee fan la war a jaar? Est-ce que yooyu yëpp dugal nañ ko seen xel ba nga xam ne yéen di ngeen xam carrément fi ngeen teg seen tànk?
Si, mooy li ma la wax rek, centre bi moom si lépp la ñuy veiller, lañ lay teg si yoon boo xamante ne nii mooy loolu, da ngay gëm sa bopp. En plus da ngay xam ne tôt ou tard da nga siy génn incha allah, boo gëmee sa bopp.
Am na solo. Maa yéen a ngi championnat wala da ngeen di def ay match dox mbokk?
Non, déwén incha allah la ñuy préparer championnat bi, mais ñoo ngi def ay match yooyu noonu waa.
Déwén ngeen di préparer championnat. Yow naka nga gisee li nga xam ne mooy basketball sénégalais, maanaam petite catégorie?
Ah, ça va daal.
Est-ce que yéen a ngi siy sa gis seen bopp yéen?
Ñoo ngi si gis suñu bopp moom bu baax a baax moom, waaw.
Lan ngay dénk ñi nga xam ne ñoo yor basketball sénégalais en petite catégorie?
Ñu veiller si petite catégorie bi rek, parce que bu fekkee ne jàppale ñu petite catégorie bi moom, affaire bi mu mën a dem, parce que lépp loo gis rek début bi la. Si commencement bi ngay mën a former xale bi, muy dem di dem di dem ba mën a nekk joueur bu mag. Ñu jàppale xale yi, petite catégorie bi ñu jàpp si bu baax a baax.
Ndax xam nga basket moom dafa nekk sport bu noble moom, boo xamante ni mooy loolu daal, dafa kii daal, dafa civilisé daal et tout.
Am na solo. Kon comme ni mu ko waxee, nañ jàppale xale yi, ndax ci xale yi la ñuy demee fi nga xam ne mooy mag ñi. Kon léegi-léegi ñu dem si ki nga xam ne mooy magu club bi di Gaye Academy. Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, am ni jàmm yi, chers internautes. Comme niñ leen koy faral di defee, li nga xam ne mooy valoriser li nga xam ne mooy basketball sénégalais, mu di Petit Rebond. Petit Rebond ñëw tey fii si Gaye Academy. Balaa ñoo tàmbali waxtaan bi rek, dañuy nuyu coach bi nga xam ne moo nekk fii si Gaye Academy. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Coach, tur bi naka la?
Mohamed Gaye. Mohamed Gaye laa tudd.
Buñ doon laaj Mohamed Gaye ka mooy kan, moo xam lan nga ñuy wax?
Waaw, Mohamed Gaye mu ngi débuté Pikine Jean Jacques Chirac la débuté basket am, foofu la jàng basket. Bu mu jógee jàng basket foofu ba xam tuuti nation basket, si la dem Dakar Université Club. J'ai fa en petite catégorie, j'ai fa minime, j'ai fa cadet, j'ai fa junior. Ci année boobu laa dellu soit Pikine pour jouer fa en championnat D2. Si la ma Mathiam jëlee na ma: Mohamed, léegi dama bëgg nga yoral ma petite catégorie Pikine yi, mooy minime bi ak cadet bi ak junior bi ak senior, parce que presque ñëpp la man la Mathiam man la ko dénkoon, waaw.
Boo leen seetloo, daanaka résumé na question yi nga xam ne moom lañ ko waroon posé, mais balaa loolu dañ koy laaj moom kañ la dugg si basket bi.
Ah, bi ma duggee si basket moom, franchement yàgg na, mënu ma ko jàpp, mais yàgg na trop, macha Allah, yàgg na.
Maanaam ba nga amee ban at nga dugg si basket, wala doon ba nga doonee xale wala?
Waaw, presque ma nekkee xale la presque, parce que maa ngi débuté centre Jacques Chirac, ba Jacques Chirac di ñëw centre ba, foofu laa démarré basket. Ba Jacques Chirac di ñëw centre Jacques Chirac, foofu laa démarré sama basket. Foofu laa jàngee basket foofu si ñoom Yeela, ñoom Zal Diouf, ñoom Badara Silla, ñoom ñoo ma jàngal basket.
Moo ñoo la jàngal basket, nga jaar si club yu bëri ko tàmbalee fi nga xam ne mooy PBC. Est-ce que sa parcours carrière en petite catégorie amoon nga si ay trophée, ak sa parcours petite catégorie naka la meloon d'abord?
Waaw, ba may joué dik, macha Allah, ba may nekk minime def naa parcours bu baax, parce que année yooyu dañu doon jël coupe. Ba ma nee cadet encore, Duc encore, dama doon jël ay coupe. Ba ma eggee junior encore, dañu doon jël ay coupe. Léegi ba ma ñëwee Pikine nekk fa entraîneur petite catégorie, mun naa tegal nañ presque 10 ans yëpp ñooy jël coupe en petite catégorie. Si Sénégal ku ñu téye dañ lay door si petite catégorie. Pikine suñ koy xam, petite catégorie li nga ko xamee. Mooy formation bi. Formation base Pikine mooy formation. Formation boobu moo ko may mu jël ay coupe en petite catégorie, en minime, en cadet, en junior. Am na coupe yi nga xam ne defaroon nañ ko, préparé nañ ko Sénégal, mooy coupe de la ligue. PBC dem na si ñetti yoon si jongante bi. Benn bi mu jël coupe bi, benn bi doo ko demi finale, benn bi doo ko quart de finale. Te loolu yëpp moom boobu maa doon coaché Pikine en petite catégorie.
Buñ ne Pikine Basket Club ne formation, mais waaye buñ ne formation tamit ne basketball sénégalais fii mu nga xam ne moom mooy base bi. Formation li nga xam ne mooy Pikine Basket Club, pas Pikine Basket Club, mais club yëpp yi nga xam ne ñooy nekk si petite catégorie tam que formation bi naka la demee?
Waaw, tey moom su may def jàngat si basket Sénégal tey jii, dafa dellu ginnaaw en petite catégorie, dafa dellu ginnaaw, parce que basket bi si ay jamono bu ñuy basket ñun dañu doon jouer lu bëri bëri, ñuy jouer par mercredi, di jouer par samedi. Soo xoolee si année yi passé yëpp, petite catégorie basket wutul. Dama ne basket Sénégal dafa dellu ginnaaw. Lu tax mu dellu ginnaaw mooy base bi, xale yi ndaw yi li gars yi fàtte. Te nee naa ne Sénégal suñu fàttee base bi rek, Sénégal day am problème. Mooy kon mooy xale yi ndaw yi, petite catégorie mooy minime bi, cadet bi, junior bi, ñooñu dañu war a am compétition bu bëri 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 bëri. Balaa ñuy wax senior, xale la ñuy wax ba pare, parce que xale mooy màgg tem senior. Kon ñi nga xam ñoo yor basket bi tey jii, ñi ŋànk basket bi tey jii, ñoom nañ fàttaliku xale yi, parce que xale yooyu tey jii pour équipe Sénégal am équipe nationale bu baax a baax, si xale yi lay dépendre. Kon soo xoolee club bi ñu ngi liggéey, mais amuñu compétition. Suñu def sélection duñ jël si club bi, si club yi gën mag la ñu dem jëli. Kon dañu jël si académie, dem jëli NBA Africa. Les club yi la liggéey ñu liggéey ñoom ban njëriñ la am? Kon ñoom club bi kon nañ bàyyi seen liggéey bi ñuy
Te boo seetloo petite catégorie octobre la doon commencé, balaa juin fekk na gars yi joué nañ seen i final bay waajal seen i camp ak seen i vacances yeneen ak yooyu. Mais seetlu nañ d'ici de 3 à 2 ans championnat bi ay mois de juin, mois de août lay commencé, jeexee fi nga xam ne daanaka élèves fa la ñu waroon vacances. Lan moo waral lool?
Waaw, loolu yëpp soo dama leen ni kon rek lu may wax sànq rek mooy si bopp bi la, mooy sa commencement ba. Man su ma koy fàttali ba Tandian yi nekk fii, non, xale yi dañu doon parce que lu bëri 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 bëri, mais fu Tandian jógee parce que bi gis moom amatul benn njëriñ, amatu ko.
Maanaam bañ changé gouvernement, parce que dafa changé.
Gouvernement Tandian la lépp changé. Kon soo xoolee man dama jàpp ñi ñëw ñi ba ñoom ay parce que dañu xam nañ basket bu baax a baax. Ñoom suñ ñëwee ñoom dañu war a changé basket bi ñoom. Xale yi ñoo war a ëpp sax soo xoolee jeu bu bëri bëri ñoom xale yi ndaw yi, parce que xale yi ndaw yooyu li may wax sànq si commencement bi rek, xale ndaw yi ñooy màgg tey jii, ñooy dem màgg ba équipe nationale mën leen jël. Te équipe nationale mënutul jël léegi Sénégal benn jour, su muy jël joueur extérieur la koy jëlee. Sa mos naa ko wax 221 yàgg na, nee naa suñuy faale petite catégorie Sénégal du mos a jël dara. Il faut ñu faale xale yi, Sénégal di mun jël coupe bi en senior. Tournoi bu mu dem rek dina mun jël am ndam. Mais su nekkee dañuy fàtte xale yi rek, moo tax Yàlla di leen seetaan, moo tax fu ñu dem duñu am dara, dañuy soo seen bopp rek. Il faut ñu fàttali ko xale yi, parce que xale yi dafa am njëriñ leen bàyyi xel, parce que duñu nekk di entraîner xale yi atum lëmb, xale yi compétir ñu club bi fu ne nii. Kon suñ seen jàngale parce que amatul njëriñ. Kon dañuy jàngale parce que di xool D2 bi tey ji, D2 bi demee petite catégorie mooy joué. D2 bi soo gis kenn mënu si basket, xale yi xaaj bi kenn mënu si basket, am ñoo xam mënuñu sax bondel. Kon soo xoolee ku jóg rek D2 nga dem joué ji, équipe bu jógee D2 ngay joué ji. Xool D2 bi dafa bëri, mais nañ jàppale xale yi ndaw yi, wax dëgg Yàlla nañ jàppale xale yi ñu joué, ñu am lu bëri bëri bëri. Waaw.
Kon li muy wax rek de manière résumée mooy nañ delluwaat ci base bi, parce que base bi moom mooy tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci équipe A yeeg équipe B yi mun a développé wu, mun a am li nga xam ne moo di ay trophée yooyu. Mais ku amul demul ci base bi, munoo dem ci fi nga xam ne. Mais base bi la ñuy ñëw, base bi naka la mel? Maanaam jàngal xale, xale boo xam ne mënagul bondeel, mënagul def ak mënagul sànni, mënagul paas, jàngale bi naka la mel? Métti na wala neex na?
Ok, loolu de wax dëgg Yàlla soo ma ko waxee sax damay kontaan si loolu, parce que man si base laa xam, man base basket laa xam, man jàngale basket si base laa xam. Mënu ma jàngal sax ponkal basket, xale laa gën a mën jàngal basket. Soo xoolee ba may nekk Pikine, Si base bi laa nekkoon, 3 heures laay dem entraînement ba 5 heures may entraîné. Tey loolu moo may tey jii lii ma am tey jii. Tey lii ma am tey jii, c'est grâce à Mathiam. Dama koy sant, di ko gërëm, di ko ñaan baax a baax, parce que su ma demee basket xam ma tey jii, Mathiam moo tax ñëpp xam ma tey jii, parce que moo ma ñëw dénk ma petite catégorie Pikine, minime, cadet, junior, senior, ñëpp mu dénk ma leen. Tey jii académie bi nga xam ubbi naa ko mooy Gaye Académie Club. Bu ma ko ubbee, sama bébé si basket mooy defar ay joueurs yu mag. Suñu basket mooy jàngale basket guddi ak bëccëg, dañuy entraîné, parce que xale yi tey jii, macha Allah, tey jii ren examen soo xoolee suñuy presque 10 personnes, maanaam 10 wala 8, ñëpp dañuy am note yu baax, ñëpp réussir nañ ci jàng bi, am nañ BFEM, am nañ bac. Soo xoolee kenn rek moo amut. Te fii ku amul note bu baax dañ lay dàq. Kon ñun si li ñuy gën a insisté si xale yi mooy jàng. Man lu may gën a insisté si académie bi, jàng laa gën a insisté xale yi ñu koy def. Xale bu amul note dama lay dàq. Xale yëpp la, ku ndaw ke ku mag ki.
Am na solo.
Kon tey ñun suñuy jàngale basket tey ji, ñun man mi Mohamed ñëw ma ñëw fii ci banlieue, fii ci digg banlieue fu gën a jafe jàngale basket laa ñëw, mooy jàmm gën wala nga ne caaro yi, ci digg bi laa ñëw.
Jàmm gën.
Moo tax lii ba ma demee si commissaire bi di ko commissaire dafa kontaan, nee na ma: Mohamed, lii suñu liggéey la tey ji, lii ngay def nii suñu liggéey la, parce que nga dajal ay xale dafa metti. Xale bu nekk nga bëgg ko changer, nekk si mental am, si xelam lépp nga bëgg ko changer. Wax dëgg Yàlla, ñun dañu lay sant, di la gërëm, di la ñaan baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant waa koñ bu baax, di gërëm waa koñ bu baax a baax a baax baax.
Ci kon bi ñuy ñëw kon.
Waaw.
Nga ñëw si diggante Diamaguène ak Thiaroye.
Si Kambaaw.
Si Gambaaw, maanaam digg banlieue bi, comme ni nga ko waxee, nga am fa li nga xam ne mooy benn terrain. Terrain bi naka la demee d'abord balaa ñoo ñëw si li nga xam ne mooy Gaye Académie?
Terrain bi ay financement ay américain la, ay américain ñoo ko financé. Ñoo tabax terrain bi, tabax daara bi, defal ñu benn bureau, defal ñu benn restaurant fële. Amul lu nga xam ne état moo ko def, lépp ay américain la, financement ay américain la, ñoom ñoo ko fi def. Bu ñu ko defee ba pare, ñoom xam nañ doomu gox bi laa, ñu ne ah, Mohamed de moom seen nañ toujours dañuy romb, kon pourquoi pas mënuñu woo Mohamed, parce que mu ngi dem ba Pikine di def di entraîné ji foofu, te war na mën entraîné doomu goxam. Si laa ne académie bi la, kon dama koy andi fii di jàngale booy basket. Mais bu may jàngale basket fii, teewul maa ngi dem entraînement Pikine. Boo yàqul woon dara sama lenn, yàqul woon ren. Mais dañuy jékki-jékki affaire bi am changement, parce que dama dem club si ne championnat nañ ma woo, kenn woowu ma, ma kon ne resté fu may resté, parce que lii bu ma koy ubbi, ubbi ma ko pour compétir, dama ko ubbi woon rek pour su ma amee ay éléments yu baax rek mu yóbbu ko Pikine. Moo loolu moo nekkoon sama xel man mii. Mais mu dem ba si digg bi am changement, ma mooy nit ñi nga xam ni duñ defar, dañuy yàq. Dafa bëri Sénégal. Maa am na ñoo xam ñoom il faut ñuy defar, duñu defar, dañuy yàq rek. Suñu gisee benn diggante, gis nañ rafet na loolu, macha Allah. Sama diggante ak Mathiam lu rafet la, mais ay nit ñoo nekk si biir di yàq. Te wallaahi Yàlla moo sama seede, man bi may ubbi lii dama ko ubbi woon rek su may liggéeyee fii si banlieue jox Pikine, parce que Pikine laa xam, xaw ma feneen pour Pikine. Kon balaa may jox kenn ma jox Pikine, wax dëgg Yàlla.
Balaa
Kon lii ba ma koy ubbi, Pikine moo tax ma koy ubbi.
Maanaam da nga ibbi benn daara boo xam ne si club bi nga xam ne ma nga moom nga nekk, la nga fa bay rek moom nga yóbbu si club bi nga xam ne moom nga nekk. Mais comme ni nga koy waxee rek, sénégalais yemul place am, mais Yàlla baax na. Comme ni nga ko waxee tamit, kenn ku nekk na nga def li nga war a def te bañ see dugal leneen loo xam ne Yàlla santaane wu ko.
Vous avez le bac et vous aimeriez continuer vos études dans une grande école? Alors ne vous inquiétez pas, ISEG Pikine est là pour vous servir. Après une première rentrée réussie, ISEG Pikine vous ouvre à nouveau ses portes. Oui, vous pouvez d'ores et déjà vous inscrire pour cette deuxième rentrée dans la plus grande école de la banlieue. Avec des salles de cours spacieuses, confortables et un personnel dynamique et professionnel. À ISEG Pikine, tous les diplômes sont reconnus par le CAMES. Banque, finance et assurance, création et gestion des entreprises, comptabilité, gestion et finance, commerce et affaires internationales, transport et logistique, gestion des ressources humaines, journalisme et communication et marketing et communication. Vous qui avez le niveau bac, vous pouvez étudier à ISEG Pikine. Comment ça? En s'inscrivant à ces différentes filières avec un diplôme de technicien, à savoir DT, comptabilité gestion, commerce international, marketing, gestion des entreprises, banque, assurance, transport et logistique, informatique et secrétariat bureautique. Et ça ne s'arrête pas là. Pour cette deuxième rentrée, votre école de prestige vous offre des bourses d'études et des permis de conduire à des prix défiant toute concurrence. Alors, chers élèves et étudiants, une seule adresse à retenir. Buntu Pikine, en face l'école Notre-Dame du Cap-Vert. Pour nous joindre, appelez le 33 854 98 54 ou le 77 365 51 78. N'oubliez pas, à ISEC Pikine, c'est apprendre pour entreprendre.
Te bañ see dugal leneen loo xam ne Yàlla santaane wu ko. Ñu ñëw si club bi nga xam ne mooy Gaye Academy. Gaye Academy bañ ko sosee ba léegi gisaguñ ko si wàllum championnat. Lan moo waral lool?
Waaw, Gaye Académie am na kayit reconnu par l'État. Am na kayit normal, li club bi am na ko. Soo xoolee mënuguñu compétir parce que dañuy former, ñun dañuy nekk si ruq di former parce que pare guñu ci formation bi ñuy def ak xale yi. Dañuy jàngal xale yi basket ba nga xam ne am nañ yaakaar pour ñu compétir, parce que benn année compétir nañ, mais El Futuro lañ compétir, mooy daawaati jéeg. Mais def nañ parcours bu baax ba ñëpp laaj ñi fa lañ jógee, parce que ku ñu téye dañ lay dóor, ku ñu téye dañ lay dóor, dinañ la sonal ci côté fànn yëpp lañ lay sonalee. Mais soo xoolee année yi passé, lu tax joué wuñu ren, joué wuñu, dañu ne dañuy bàyyi ba déwén ñu doog a dugg championnat, parce que xale yi ñu ngi màgg te xale yaa ngi commencé progresser, parce que ñu ngi joué ay match entraînement ak club yi nekk ci banlieue bi yëpp. Ñëpp ñu ngi wax ñi ñii fa lañ nekk, ñii si fu ñu nekk mooy fan, mooy Diamaguène lañ nekk, si wetu pont bi lañ nekk. Académie baa ngi foofu, jege péage bi, jege fépp, mu ngi ci digg dëkk bi la nekk, waaw.
Mais championnat boobu ngay wax, est-ce que jotul ñu changer li nga xam ne mooy doxalin bi? Parce que buñ nee championnat ne Dakar ne banlieue, te seetlu nañ na da ba banlieue bi nga xam ne moom lañ nekk, à chaque fois suñ nee 2 à 3 ans dina am benn club bi nga xam ne juddu na. Mel na ni tamit banlieue bi moo ëpp ay club. Est-ce que jotul ñu changer li nga xam ne wala waa banlieue bi sax jóg comme ni ko ñoom Mathiam di defee, mooy talent banlieue bi ñu doon def chaque dimanche, boole club yëpp mu doon benn? Est-ce que jotul tamit ñoom seen biir ñu créer loo xam ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp, en attendant waa Dakar ñu xool ñoom naka la ñuy organiser championnat national bi nga xam ne moom la ñuy def?
Waaw, loolu li nga wax, maa ngi sono waxtaan ak Ablaye Ndiaye, moo ne ko banlieue war nañu créer seen championnat boobu ñoom seen biir. Suñ ko defee, Dakar force day ñëw, parce que banlieue moo ëpp doole Dakar.
Mais championnat boobu ñoom naka lañ ko war a defee?
Waaw, mais moom laa ne entraîneur ñoom ñooy nekk benn, booloo nekk benn rek, dina doo booloo nekk benn rek doo sotti, parce que si nekkee ñee dañu nekkee côté bee, ñee nekkee côté bee, doo sotti. Fii ñëpp ay formé. Ah, fii maanaam bu kenn wax ne maa dàq jàngale basket, fii ñëpp a yem. Gis nga bu xam-xam basket fii la, si bopp la. Xel mooy xalaat, xel mooy génnee. Même soo demee ba États-Unis, am say diplôme, am say lépp, doo mun jàngale basket. Jàngale basket mooy base la, parce que ki nekk fu senior bi, soo ko wàccoon tey si base bi day sonn, parce que naaj bi dafa tàng. Parce que kër la nga ñëw 3 heures di jàngale basket. Tey soo demee tey GBA, tey Bamba Ndiaye fa nekk ci naaj bi tàng bi. Ah, par exemple soo demee Centre Extra tey, mu naan tey Mathiam moo fa nekk tey jii, moo fay jàngale basket. Soo demee Yëmbal tey, ñoom ñoo fa nekk. Ah, soo demee si Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye fa nekk. Maa foo mënti dem rek ci banlieue bi rek, ay boy ñoo fa nekk di jàngale basket. Kon soo xoolee kon banlieue bi, kon li fi nekk ay terrain basket di fi jàngale tey jii, tey soo nee sama ginnaaw tey Diamaguène basket club mu ngi fi, Juro kese moo fa nekk. Moom mooy senior fiyam, yor senior garçon, petit catégorie moo leen moom, benn nit moo yor lépp.
Pour rappel, moom lañ mujjee invité si émission bi nga xam ne moom lañ mujjee def. Julo ñu koy nuyuwaale di ko jàmm sant. Kon coach, ci maanaam booñ bëggee def li nga xam ne mooy petite catégorie ci championnat banlieue bi, foog ñu boole li nga xam ne mooy xol yi, foog ñu doon benn. Maanaam loolooy message bi, foog ñu doon benn, foog ñu boole li nga xam ne mooy xol yi pour ñu mun a def loo xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Parce que li ñeneen ñi di organiser, ñun suñu biir mën nañ ko organiser. Mais coach, si formation petite catégorie dafa am loo xam ne dafay faral di am. Avant Dakar ñoo ko doon def, moo di ñëw jël jaar say parents, jël sa joueur yóbbu dem, mënatuñ ko utiliser, ñi bàyyi ko si mbedd mi muy traîner. Léegi li nga xam ne ñooy européens yi ñooy jaar seen tànk.
Waaw.
Est-ce que ñun coach yi ñi ngi bàyyi loolu xel ba nga xam ne dinañ mën a protéger carrément suñuy joueurs?
Xel. Waaw, man moom sama côté académie damaa porté sama joueur yëpp. Ku muntu ñëw jël benn joueur, mun naa la andil problème, parce que la dama am ay kayit te joueur yëpp dañuy signé si ay papier, ñu garanti leen. Moo tax fii nit du ñëw rek ne da ngay jël joueur. Xale yi encore ñu am kóllëre, ñoom xale yi ma yor yi, parce que ku leen muntu soxla dañuy wax dem na si coach bi. Soo ñëwee may laaj lu leer nañ, parce que man xale du ma tëb jox ko nit, il faut ma xam nan lay demee ak noo koy yóbboo, dinaa ko xam ba pare.
Am na solo.
Waaw, am loolu dafa am njëriñ. Ak club mun toon, soo ñëwee da nga soxla xale, ma la xam noo koy yóbboo si club bi ak ban njëriñ, maanaam soo ko yóbboo lan mooy njëriñ bi si xale bi, ndax day ku ne jàngam wala ngay defal léegi léegi lii. Dama ne xale yi toog leen, ku toog Yàlla dina ñëw. Soo xoolee européens yi di ñëw fi di jël si ay joueurs fii, man ñu may yóbbu ñëpp macha allah, macha allah, ñu may yóbbu ñëpp ci condition leen nañ lañ nekk. Ñii ñu ngi jàng, maa ngi leen topp guddi ak bëccëg, damay woote 24 heures sur 24.
Xale yi sax dañu ne Mouhamed lu ngay war daa bëri, parce que il faut ma xam xale yi ni ñu toogee foofu. Ku si am problème ak club bi, damay wax directement club bi, wax leen ne xale bi nii ak lii ak lii. Suñu waxee dañuy annulé xale bi, lu def xale bi dañuy ñibbi si waat. Macha Allah, macha Allah, xale yi ñu yóbbu yëpp li académie yóbbu, amuñu problème, amuñu jafe-jafe. Ñi mus a dem ñëpp, kenn mus a am jafe-jafe, macha Allah. Mais académie bi ubbi nañ ko pour ñëpp, du pour Mohamed rek de. Sénégal yëpp ñoo bokk académie bi. Nit maanaam lu waay defal, bul foog ne yow kese nga defal, defal nga ko ñëpp. Parce que su ñu wax tey sélection tey ji, équipe nationale tey ji, xool sélection bi am rek, est-ce que jël nañu Pikine? Jëluñu Pikine. Demal Yëmbal, est-ce que jël nañu Yëmbal? Jëluñu Yëmbal. Léegi les clubs yi nga xam ñu ngi liggéey, ñoom seen liggéey bi ñuy liggéey, ban njëriñ la am laa bëgg a xamal.
Parce que boo seetloo même bu daaw bi sax ba ñuy woote U18.
Waaw.
Ba ñu woote U18, daanaka banlieue bi la ñu woo woon, ñoo fa nekkoon si stage yi di wane seen bopp. Mais bañ demee ba ay une semaine wala ay quelques jours, dañoo jël ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, indi leen si championnat bi. Loolu sax am na benn effet bi mu def, parce que ñi nga xam ne daaw ñoo entraîné seen biir, nga yóbbu leen si benn compétition boo xam ne ñoom miinantee guñ, loolu day feeñ.
Day feeñ.
Mais lan mooy indi ñàkk kii boobu noonu, li nga xam ne dañuy jël ñii jékki-jékki changé, jël ñi nga xam ne ñoo nekk, est-ce que léegi loolu nekkul complexe?
Man moom xam nga lu may wax, dama koy soog man su ma Yàlla moo tax may wax. Tey jii basket bi tey jii amuñu confiance ci xale yi basket fii Sénégal. Man lu may wax sax dama koy wax. Si nekk Xale yi nekk fii Sénégal.
Nga teg ko fan?
Gars yi ak ñiy def sélection amuñu confiance ci xale yi. Te wallaahi xale yi nekk Sénégal ñoo dàq basket xale yi nekk Europe. Amee ñu ngi Europe basket ñu dañu leen dégg ñu ngi basket, mais basket ñu. Tey soo defoon tey sélection yu jóge Europe, nga def sélection fii Sénégal, sélection bi nekk Sénégal moom mooy doy nekk Europe. Parce que gars yi bàyyi ñu ci xel, maanaam si sélection amee dañuy woo booy ñu rey seen bopp daw ba dee, suñu paree duñu jël benn nit la ñuy jël. Ñu nekk Europe la ñuy jël. Non, Europe ak Sénégal benn la, parce que ñoo bokk même noonu bu ñuy jàngale basket. Tubaab bi li muy jàngale ñun moom la ñuy jàngale. Day fekk ñoom ñu ëpp ay matériel, ci ay terrain yu baax lañ nekk. Mais wallahi suñu entraîneur yi nekk Sénégal, xale yi nga xam ñoo fi nekk di jàngale basket, kenn dàqu leen jàngale basket. Lu leer laa leen wax, ñiy jàngale basket Dakar ak banlieue. Il faut ñun entraîneur ñu am confiance suñu bopp, ñu am gëm-gëm suñu bopp, bu ñu xeeb suñu bopp li nga xam Yàlla defal nañu ko ñun entraîneurs yi. Parce que ku defal joueur bu mag mu nekk pro, kooku doo entraîneur bu ndaw. Ku defal pro, non, doo entraîneur bu ndaw. Mais ki nga xam ne defar ko pro, moom mu ngi waaj defar pro. Kon soo xoolee kon bu ñu xeeb fii Sénégal, bu ñu xeeb xale yi fi nekk di jàng basket, ñuy def sélection ngir Yàlla war a suli ni ñuy jël xale yi ñuy jouer équipe nationale. Ku nekk Europe soo jël nga jël benn wala ñaar ñi mairie nga jël leen, mais nga jël au moins cinq fii Sénégal, mais doo jël kenn. Soo jël junior Sénégal Europe ngay jël, soo jël senior Europe ngay jël. Fii championnat ku jël roi sax doo ko jël équipe nationale, roi bi sax doo ko jël. Léegi kon ñi nekk fii léegi Sénégal.
Parce que loolu jaaxaloon na ma.
Waaw.
Ñu ne roi.
Waaw.
Roi bi jóge banlieue.
Waaw.
C'est pour la première fois su ma juumul. Te gëjoon na fi am. Ñu ne banlieue la jógee, ñi dem équipe nationale gisuñu roi.
Waaw.
Pour la première fois ñi woo roi, gisuñu roi. Loolu jaaxaloon na ma lool. Lan moo waral, lan moo indi loolu d'abord ba pare?
Waaw.
Est-ce que tamit comme mu ko question may posé rek, amuñu complexe su nekk di sélectionner ñenn ñi nga xam ne mooy loolu?
Waaw, man moom su may wax Thierno Ibrahima Niang, gisuma benn mën a bu ko dàq parce que Sénégal gisuma ko fi. Loolu leer laa leen wax.
Man gisuma ko.
Du question ne sama boy la jaar na Pikine, non, non, du question jaar na Pikine, mais dama leen ne Sénégal gi laa wax si mën a tey jii kenn gisuma ko dàq bonde Thierno Ibrahima Niang si basket, gisuma ko. Xanaa day fekk dafa am lu nekk si biir diggante moom ak coach ya, parce que en général loolu dafay am.
Waaw.
Diggante joueur bi ak coach bi nga xam ne mooy def sélection bi, loolu dafay am. Mun na am en seen diggante wala am nañ seen diggante, loolu dara wóoruma si. Mais Thierno Ibrahima Niang gisuma ko ko dàq basket fii Sénégal si meneur Sénégal yi. Sénégal dañu am problème meneur. Sénégal dañu am problème meneur. Soo xoolee sax si nga xam ne ñuy joué nga xam ne dañu am problème meneur. Thierno Ibrahima Niang ku ko dàq bonel, ku ko dàq basket Sénégal bi gisuma ko fi. Mu nekk roi parce que kenn jël ko équipe nationale. Loolu dafa jaaxal ñëpp. Li nekk diggante moom ak coach yi, wax dëgg Yàlla man xaw ma ko, xam naa moom la ak moom ak coach bi la, mais en tout cas man lu ma koy ñaan rek ak coach bi maa ngi koy ñaan na jaay Thierno Ibrahima Niang, parce que am na njëriñ si équipe nationale Sénégal. Lu mel ni Thierno Ibrahima Niang dafa am njëriñ si équipe nationale, parce que ku dem ba joué ak ñoom ak góor gi si ndo ak nga sa vieux Ndoye ñoom, nga joué ak góor gi si Dieng, nga joué ak joueurs yi nga xam ay joueurs yu mag lañ, nga passé ndoo ak ñoom, ñooñu Thierno Ibrahima Niang dañ nga xam ne xam nañ joué Thierno Ibrahima Niang. Kon Thierno Ibrahima Niang kon dafa amaat place ci équipe nationale Sénégal, kon il faut ñoom ñu woowaat ko.
Loolu dëgg la, parce que mënuñoo convoqué ñi nga xam ne xamuñu fan lañ jàngi basket. Du ma ne sax xamuñu fan lañ jàngi basket, mais ñi nga xam ne la plupart gis nañ seen évolution, gis nañ fa nga xam ne man lañ mooy seen base mu di fii si Sénégal, war nañ leen woo fi nga xam ne mooy si équipe yi mag yi, maanaam équipe nationale bi nga xam ne temps yi dafa xaw a wàcc, wàcc na lool sax.
Coach, balaa ñoo terminer rek, dañ lay laaj lan nan nga naka nga bëggee organisation bi changer wala organisation bi mel ci biir fédération wala biir ligue mi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum petite catégorie.
Waa, gis nga, parce que Sénégal pour mu changer amul complexe. Lu ku ñuy dénk daal si équipe nationale ak ku ñu mën doon ku yor petite catégorie ñëpp laa yemale. Képp ku ñuy dénk daal nag pour basket bi, soo dee Yàlla dina la ko laaj. Su ñu jox la ay milliards ne pour xale yi ndaw yi la petite catégorie jox te dafa ko si petite catégorie, loolu leer laa la man moo xam maa la ko wax, doo dee te Yàlla woon la ko, parce que alal mbooloo la, ay xale moo tax jox la ko wala Sénégal moo tax jox la ko pour basket Sénégal. Kon basket bi ku ci jox xaalis rek jàpp ne xale yi moo tax jox la ko ak senior yeeg ak ñëpp. Kon ñi nga xam ñoo ŋànk basket bi nañ xoolaat ne am nañ ay doom, bugguñu ko def seen doom yi loolu. Nañ xool ne am nañ ay jarbaat ñu ngi basket. Xool nañ xool ne am nañ ay nijaay wala ak lu mu doon ci basket bi. Kon nañ jàppale xale yi. Man sama jooy mooy nañ jàppale xale yi si basket bi. D2 baa ngi nii mënul am parce que ak taw ak nawet bi équipe bi mënuñu jouer. Kon soo xoolee équipe bi bëri nañ, xale yi joué wuñu, D2 bi joué wul, championnat première division dem ba presque at bi di jeex. Loolu fu mu am fu ne première division war na tëj bu yàgg noppale ko D2 ñëw wala D2 ak première division ñu ko commencé ñoom ñu commencé ndoo. Mais soo xoolee tey jii D2 bi ak première division bi commencé ndoo wuñu. D2 première division mi ngi jeex, deuxième division mi ngi ñëw, deuxième division équipe bi ñoo bëri. Moo tax mënuñu organiser petite catégorie, dañ koy parax paraxee, ñaari match ngay joué, demi finale, finale, pare ngeen si. Loolu du basket. Xale yi dañu war a joué lu bëri bëri bëri, ne xale yi joué ngir Yàlla. Ay waaye xale yi nañ joué basket bi, xale yaa ko yor, parce que xale yi ñooy màgg yor équipe nationale. Man wax na maa leen koy wax, ngeen déglu déglu leen bu baax a baax. Sénégal du jël dara, fu mu mun dem du jël dara. Man maa leen ko man Mouhamed du faale wuñu xale yi. Message bi maa leen ko jox, faale wu leen xale yi. Sénégal du jël coupe, du jël dara en senior garçon, en senior fille. Bu leen sonal seen bopp, il faut ngeen jàppale xale yi, delluwaat leen ginnaaw jàppale xale yi, parce que xale yi tey ji ñu ñaan Yàlla da leen may ndam. Mais tey demal ay Mali, ay yeneen dëkk yi tey ji dañuy faale seen petite catégorie. Ngir Yàlla nañ jàppale xale yi ngir Yàlla. Ay talent banlieue yëpp amul njëriñ, xamul am njëriñ. Nañ joué xale yi joué am compétition bu bëri.
Surtout.
Man loolu laay ñaan.
Surtout.
Ñi nga xam ñoo ŋànk basket bi nañ dimbali xale yi te Yàlla tax. Man sama jooy mooy petite catégorie, petite catégorie laa xam, xaw ma leen du petite catégorie. Nañ dimbali xale yi di joué, xale yi ñuy joué. Loolu Sénégal waxuma la si Sénégal année yi mën a jël coupe, petite catégorie doon jël lu bëri. Année muy dem coupe d'Afrique en junior, Sénégal sori woon na si, mais les Sénégal mënut dem fenn, fu mu dem day teel topp ak ko xale yi ñoo leen topp, ak ko xale yi kese moo topp équipe nationale garçon, équipe nationale fille. Loolu laa am lu may wax, ngeen jégal ma lépp lu ma wax laal na nit, maa ngi jégalu.
Kon jaratu sax ñi koy laaj li nga xam ne mooy dernier moom, parce que joxe na li nga xam ne mooy doléance am. Doléance bi lenn rek la: nañ bàyyi xale yi jouer, te bu xale yi jouer tamit nañ leen di jox seeni valeur. Nañ commencé si li nga xam ne mooy base basket, mu di petite catégorie. Petite catégorie nag, Petit Rebond tey fii la ñëwoon ci Gaye Academy. Gaye Academy, ku ko xam xam ko si coaching, xam ko si biir terrain bi. Petite catégorie du maye dara. Xaw ma nag ba xam ba mu doon jouer noonu la doon def, mais petite catégorie moom daawul maye dara, ci même ay seconde sax du la ko may. Loolu lañ fi indi, loolu lañ fi indi woon ci petite catégorie. Li ñuy wax rek mooy ñu jox ko mu tàggatoo, ñu tëj.
Waaw, maa ngi sant ñi may liggéeyal ñëpp, mooy Babacar. Maa ngi koy sant, moom mi nga xam moo ne ci terrain bi di ma jàppale ci terrain bi guddi ak bëccëg. Moom mooy ñëw si terrain bi, man moom ñoo ne ci terrain bi ak sama boy yi nga xam au moins am nañ tout niveau, maa ngi ñoom ñoo ci terrain bi ci digg jàmm gën. Kay académie encore yaatal nañ ko ba fële si jàmm gën, benn terrain baa nga fa, ngaala moo fa nekk.
Maanaam du terrain bi rek.
Waaw, ñaari terrain la ñu am sey Gaye académie am na ñaari terrain instant yi nii. Bii mooy terrain bi nga xam mooy terrain bi mag bi, fa lañ jël di andi fii terrain bi. Kon soo xoolee kon Gaye académie yaatal nañ ko léegi. Instant yi dem na ba jàmm gën. Ñu ngi ko war a yaatal ba Sicap Mbao, ñu ngi ko war a yaatal ba côté LG yi, maanaam dañ koy yaatal ñun rek.
Am na solo.
Pour rek xale yi mun a basket di jàng. Fii ubbi ñu ko ubbi fii, changé na dëkk bi, dafa changé dëkk bi. Texas da kaa changé parce que ñëpp wax nañu ne dëkk bi dafa changé carrément ba terrain basket bi ñëw fii, xale yi macha Allah, banti amoon na fi, amatu fi. Wàññi lu bëri bëri bi, xale yi seen lépp lu ñu gën a tal tey ji mooy basket ak jàng.
Am na solo.
Ku jàng am note kon ne ci basket, amoo note tey 10 personnes lay am nga xam ñëpp a réussi si ba jàng bi, am nañ BFEM, am seen bac. Kon loolu ñun ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que loolu suñuy xeex loolu si la bokk, mooy xale yi di jàng. Du basket kese kese la ñu war def, dañu war di jàng, parce que jàng lu am njëriñ si doomu aadama. Nit bu jàng bu jàngut du te doo tekki dara si àddina bi. Nit da nga war a jàng am xam-xam. Xam-xam lu am njëriñ la si kaw àddina. Nit bu amul xam-xam kenn lu respecté. Xam-xam lu am njëriñ la. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp.
Comme ni mu ko waxee, mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Ñun tamit ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, comme ni mu ko waxee rek, ndax moom si ñi nga xam ne mooy ñooñu jàngal ci la bokk. Di rend hommage balaa ñoo tëj ñi nga xam ne ñooñu bàyyi suñu ginnaaw, mu di Ibrahima Faye, mu di Amady, mu di ki nga xam ne mooy Moussa Dieng, ñett ñi nga xam ne ñoo mujjee làkku temps yi passé. Fi nga xam ne jaar nañ fa muy petite catégorie, jaar nañ fi nga xam ne mooy Pikine Basket Club. Di ko jaale ñëpp, di la ko jaale coach, di ko jaale seeni famille, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen aljana firdaws, incha Allah. Kon nii lañ koy defee chaque année ak chaque fois, dañuy dem si benn club rien que pour valoriser li nga xam ne mooy basketball sénégalais. Te pour valoriser basketball sénégalais, foog ngeen jaar si li nga xam ne mooy petite catégorie. Kon beneen yoon ci beneen diwaan, ci benn terrain, ci beneen daanaan.